Ba nga xamee ni Alex gisoon na ki mu bëgg, mu desoon raq ji Jonam. Mu nekkoon ci yoon bi di dox, yóbbul woon ay garde, yóbbul woon xaalis, wante tamit yóbbul woon dara. Ba muy génn ci dëkkam, mi ngi soloon benn yére olof bu set bu simple. Mu dox ay kilomètres yu bari, mu sonn lool, ay tànkam di metti, biir bi dara newu ci, mu xiifoon lool. Ba nga xamee ni benn fan jàll na, mu yegsi ci benn dëkk bu ñuy woowee Goni. Mu nekkoon dëkk bu bari chômage, nit yu fa nekkoon ñi am dañ leen daan compter. Kii di Jonam di doxantu ci dëkk bi ba gis benn marché. Foofu xumboon lool, nit ñi di dem ak a ñëw. Kii di Jonam taxaw ci digg marché bi di xool nit ñi di leen jàng. Muy xalaat ni pour mu yeggali mission am, il faut que mu ot liggéey pour mën a am lu muy dundee. Mu gis benn usine bu mag di jaay ñambi, mu taxaw jël tempsam di leen xool. Mu gisaale ay groupe nit di yenu ñambi yi di ko indi, am ñu koy raxas ci beneen boor bi, am ñu nekk di ko emballé, ñeneen ñi yenu ay saaku ñambi, ñi ci des di ko yóbbu ci camion bi. Ba nga xamee ni def na ay seetluwam ba pare, kii di Jonam dem gisanteeg benn liggéeykat ci ñoom, ñu koy woowee Ado. Jonam ne ko maa ngi jóge ci dëkk bu sore sori, ba pare expliquer ko li ko dal lépp ci yoon bi. Mu laaj ko ne ko lan lay def ba mën a liggéeyee ci usine bi. Waa ji ñu koy woowee Ado mu xool Jonam am yërmande lool ci moom. Mu jël ko yóbbu ko ba ci chef bi moom entreprise bi. Mu nekkoon benn maire bu am ay 60 at yooyu, ñu koy woowee Mama Juliana. Chef bi fixé ko di ko xool. Kii di Jonam tàmbalee di ko expliquer situation wam. Mu nax Juliana wax ko ne ko maa ngi tudd Jo, maa ngi jóge ci benn dëkk bu sore sori, dama bëgg a liggéey te pare naa pour def lépp li nga bëgg. Kii di Juliana di chef bi nga xam ni wóoluwul Jonam, mu xool ko ci ay bët ne ko liggéey bi dafa metti lool, yaakaaruma nga mën koo def. Kii di Jonam fixé Juliana tàmbalee di yërëmtalu, wax ko ne ko madame, man nekkuma nit ku taayal te sama xel neex na, lu ma mën di jàng dama koy gaaw a mokkal te nekkuma fookat, liggéey dama siy dem ba jeex. Ne ko pare naa pour jàng te liggéey boo ma mënti jox naa ko jël. Kii di Mama Juliana ba nga xamee ni Jonam wax na ba pare, mu xalaat bu baax ne ko dinaa la may sa chance. Juliana yëngal bopp bi ne ko waaw, ne ko jël naa la, bés ni ki tey fii ngay liggéeyee, wante nag dinaa la xamal benn affaire, liggéey bi fii metti na te tamit journée bi gudd na. Ba pare ne ko danga may wan sa njàmbaar soo fi bëggee yàgg. Kii di Jonam sant ko bu baax, ba pare simmi yére bu mu soloon, changé ko, jublu ci liggéey bi, yàqamte wane ni moom jàmbaar la. Mu tàmbalee di liggéey sawar buy bëgg a dee, di raxas ñàmb yi dugal ko ci saako bi, su feesee mu takk ko ba mu dëgër, yenu ko yóbbu ko ci camion bi. Comme que ba mu juddoo ba léegi musul woon liggéey, ci saa si yaramam tàmbalee di metti, loxo yi tàmbalee di toqi, fees dell ak sidit, muy jéngu di dox, wante waxtu yooyu tànk yi dara nekk ci woon. Ba pare mu xiifoon lool, wante moom mu continuer rek nekk ci liggéey bi pour won Mama Juliana moom jàmbaar la, attan na liggéey bi. Kii di Mama Juliana moom amoon na ñetti doom, ñaari yu jigéen, Abi at Anita, at benn doom bu góor bu tudd Louis. Kii di Abi ak Louis joxoonuñu benn cër liggéeykat yi, dañ leen a jàppee woon ay nit yu tekkiwul dara, jàppee leen ay jaam, def seen xel ni ñoom ñoo leen gën. Ñaar ñooñu ay nit yi nga xam ne yor nañ xaalis yi dëkkoon ci village bi rek lañuy àndal, ba pare daanuñu taxaw ak ku ñàkk. Pour ñoom suñ ko defee loolu day wàccee seen personnalité. Kii di Anita di seen raq, moom melul woon comme ñoom, dafa nekkoon nit ku baax, ku wàccee boppam, am yërmande ci nit yu ñàkk yi. Moom moo daan kaasal liggéeykat yi, dem ba ci yaayam ne ko liggéey bi dafa metti lool, dama bëgg nga yokkal liggéeykat yi seen salaire. Moo leen daan toggal añ, ku ci nekk mu defaral la ko ci palaat indil la ko. Mu fonkoon leen lool, ba pare joxoon leen cër. Kii di Mama Juliana defoon na lépp lu mu mën ci njub ak respecté bépp nit, muy ku am baa ku ñàkk, wante ci doomam yi Anita rek moo ci meloon noonu. Ba nga xamee ni ay weer jàll na, kii di Jonam nekkoon liggéeykat bi ñu gënoon a jox cër ci usine bi, ba pare nekkoon jàmbaar bi gënoon a respecté liggéey bi. Kii di Mama Juliana tàmbalee di ko wóolu, ba pare kontaanoon lool ci moom, bëggoon ko lool, ba pare jàppee woon ko comme doomam bi mu jur. Kii di Mama Juliana moom it comme que nit ku baax la woon, ba pare bëggoon ay liggéeykatam, da daan toggulu añ, kenn ci ay doomam moo leen doon servir, muy Anita. Heure añ su jotee.
Maman Juliana da daan wax Anita mu séddale liggéeykat yépp ku nekk palaatu añ, ba pare ne ko kii di Jo, dama bëgg nga tibbal ko ñaari palaat ndaxte moom jàmbaar la te liggéeykat la. Ci dëkk boobu Jonam da doon nëbbu turam, wax ne Jo la tudd, ñépp xamee ko woon ci turu Jo. Moom ñi ngi ko doon jox ñaari palaatu añ ndaxte moom moo daan gën a sonn ci liggéey bi. Ba pare bés bu sàkk ñu koy defee noonu. Benn bés kii di Anita toggoon añ ba pare sonn lool, dem noppalu su néegam. Kii di maman Juliana wax Abi mu séddale añ bi. Maman Juliana expliqué ko ni muy séddalee añ bi, ba pare ne ko Jo moom kase moo moom bool bu mag bi, ñaari palaat la. Kii di Abi ba nga xamee ni def na li ko yaay ji wax, séddale na palaat yépp. Ci suba si Abi di séddale palaatu añ yi, mu yegsi ba ci Jo, mu mer lool, di wax ci xelam naan day liggéey ñu koy fay dong, kon lan moo tax ñu koy jox ñaari palaatu añ? Ñoom ñëpp benn lañ, ay nit yu ñàq lañ, kon ñoo war a tolloo lu ñu am. Kii di Jonaam, ñu koy woowee foofu Jo, liggéey ba sonn, xiif lool, ñëw toog gis palaat yi di ko romb, mu kontaanoon lool ndaxte bés boobu ñi ngi toggoon supp, mu nekkoon palaawam. Ba nga xamee ni Abi servir na plat yi ba ay benn waxtu yooyu jàll, mu ñëw ci Jonaam ne ko doo lekk tey, ba pare fen ko ne ko maman Juliana nee na tey kenn du la jox añ. Kii di Jonaam kanam gi triste loolu, muy xalaat lan la def maman Juliana. Mu xalaat ba sonn, wante fàttalekuwul lenn lu mu def Juliana. Kii di Jonaam comme que mi ngi doon bëgg a deewa xiif, mu jël ci xaalis biñ ko daan fay, jënd ci biir usine bi ñetti doomi ñàmbi, mu xolli ko di ko lekkee noonu. Ci ñaareelu bés bi Jonaam gën a góorgóorlu di liggéey bu baax, di doubler lim doon def. Heure pause jot, Abi ñëw jox ñëpp añ, ñëw ba ci moom wax ko lim ko waxoon. Kii di Jonaam waaru lool. Bés boobu kii di Anita nga xam ne mi ngi nekkoon foofu di leen xool, ba pare dégg li Abi wax Jonaam. Anita ñëw ba ci mag ji ne ko li nga wax nii kañ la la ko sama yaay wax? Du yow yaay servir ñuy añ, man la, kon dama bëgg nga toppatoo say affaire. Kii di Anita xam ni li mag ji di def nii kenn defloowu ko ko, mu dem directement ci yaay ji pour laaj ko ba xam moom moo ko defloo loolu. Muy dox fas kanam gi meroon lool, ba pare di wax ci xelam naan lan moo tax Abi bañ koo jox añ? Pourtant Jo liggéeykat la te nit ku baax la, kon lan moo tax muy wax ak moom nii? Kii di Anita dem ba ci kër ga, dugg ci néegu yaayam te fagul, fekk ko mu tëdd ci lalam di noppalu. Mu ñëw ba ci moom wax ko ne ko lan moo tax nga wax Abi bu mu joxati Jo palaatu añ? Kii di maman Juliana jug ci lalam toog ne ko yow lan ngay wax nii? Wax jooju kay mësul jóge sama gémmiñ. Ba pare tontuwaat ko ne ko lan moo tax may def loolu ki nga xam ni moom laa gën a fonk ci samay liggéeykat, Jo nga xam ni dama ko jàppee comme doom bi ma jur ndax ni mu baaxee. Kii di Anita nooyuwaat bu baax, ba pare kontaan lool ci ba mu xamee ni yaay ji waxul woon loolu Abi, ba pare ne yaay ji maa ngi sant Yàlla bu baax ci ba nga xamee ni defoo lu ñaaw loolu. Ci instant yooyu kii di Abi moom it mu dugg ci néeg bi. Maman Juliana xool ko ba pare wax ko ne ko Abi, est-ce que li may dégg dëgg la? Danga bañ ne doo servir Jo añ? Kii di Abi di hésité, wàccee bët yi ci suuf, ba pare tontu yaay ji ne ko waaw yaay, maa def loolu. Kii di maman Juliana kanam gi soppeeku, mu mer lool, ba pare ne ko lan moo tax nga def jëf ju ñaaw jooju? Lan la la def ba nga koy traité noonu? Kii di Abi perturbé wu di xalaat lan la wala tontu yaay ji, tontu ko ne ko dama xamul lan moo tax nga jox Jo yenn importance yi te xamoo ni mook ñuy liggéeyee foofu ñooyam, ñoom ñëpp ay nit yu ñàq lañ, amuñu benn valeur, kon ñoom ñoo war a tolloo lépp, amul kii moo gën a liggéey moo war a gën a bëri le lu muy lekk, ñoom ñëpp a war a tolloo. Ne ko wante yow da nga koo jàppee comme moom ci sunu famille la bokk. Kii di maman Juliana xool ko, jéppi ko, ba pare yuuxu ko ne ko sa waxi dof yi mooy lan? Wala danga fàtte ni ñun ñi ni ñoom lañ meloon, ay nit yu ñàq lañ woon temps yooyu noonu, est-ce que suñ la doon traité noonu dina la neex? Mu ni ko Jo dama ko bëgg ndaxte jàmbaar la, liggéeykat la, wante tamit xolam bu rafet bi mu yore. Kii di maman Juliana xas doom ji ba mu ràpp, ba pare ne ko dama bëgg nga dem ba ci Jo nga jéggalu ko. Wante kii di Abi bañ ba tëdd ci suuf, ne moom du jéggalu góor te tamit du jéggalu koo xam ni moom moo ko gën. Ba pare mu génn néeg bi mer lool, bëtita muy dem di jooy. Kii di Abi jàppoon ni moom moo nekk ci dëgg, di wax ci xelam naan lan moo tax sama yaay mënuma comprendre naan Jo day liggéey dong ñu koy fay, kon lan moo tax famille bi di ko jox benn importance mel nii dañoo bokk dara. Kii di Abi gën a mer di yokk jooy yi, dem ci néegu magam bu góor bu ñuy woowee Louis, mu expliquer ko lépp.
Li xew. Kii di Louis jàpp loxo raq ji di ko déglu bu baax, mu comprendre ko ba pare meroon lool. Kii di Louis jekki-jekki ne Jo moom mooy kan ba osé di ñëw ci biir famille bi naan da koy jéem a jaxase. Góor la may góor, problème boobu man maay ki koy régler. Kii di Abi ak Louis tàmbalee di def seeni plan pour souffrir loo Jonam ba keroog muy jóge ci usine bi. Bés bi ci topp, kii di Louis ñëw ci usine bi, mu gis Zo ak yeneen liggéeykat yi nekk ci waar wi di jël ay saaku ñaam bi di ko dugal ci camion yi. Mu ñëw ba ci ñoom, woo liggéeykat yi nekkoon foofu, jox leen beneen liggéey. Ba pare mu wax Jo moom mu yeggale foofu moom kase. Wante kii di Jo moom daanu ci woon teg baat. Liggéey bi metti woon lool ndaxte moom rek moo doon gérer foofu. Ba nga xamee ni ay bés yu bari romb na, liggéey gi mu doon liggéey metti woon lool, mu tàmbalee di feeñ ci yaram wi, mu commencé di jeex ba pare di gaaw a sonn. Wante découragé wul woon. Bépp liggéey biñ ko daan jox, da ko daan teg ci yoon, def lépp ba dem di jàppale ñeneen ñi. Kii di Louis gis ni Jo découragé wul benn yoon, loolu gën koo merloo. Benn bés mu ñëw fekk ko muy liggéey, mu jël ko yóbbu ko ci tool yi, jox ko benn tool bi gën a mag ci toolu yaayam yi. Baykat yu nekkoon foofu, mu ni leen dem leen noppalu ba suba. Loolu lépp mu koy def bëgg Jonaam découragé. Ba nga xamee ni nekk na ci tool boobu di bay ay weer moom kase, camion yi yóbbu ñàmbi yi ci usine ba gaare, yenukat yi wàcc ci oto bi pour yenu saaku ñàmbi yi dugal ko ci biir. Kii di Louis ñëw ba ci ñoom ne leen may naa leen journée bi, mun ngeen wàcc. Ba pare mu wax Jo ne ko saaku ñàmbi yi yépp laa bëgg nga dugal ko ci oto bi balaa ngay wàcc. Kii di Jo tegu ci baat, nekk ci waar wi di yóbbu saaku yi benn par benn te découragé wul benn yoon. Ba pare kii di Abi su daan séddale añ, da ko daan jox bool bu mag bañ yaay ji wax ko dara, wante as tuut ci lekk moo daan nekk ci bool bi te musu ko woon kaas benn yoon. Au contraire, da ci daan sant Yàlla bu baax. Ba pare daan wax ci xelam lekk lu tuuti lii moo gënoon bañ a lekk dara. Ba pare bés bu sàkk mi ngi fàttali li ko fi indi, muy ëtt jabar ju baax. Ba nga xamee ni Anita toog na ay weer yu bari gisul Zo ci usine bi, ba pare ci liste paiement bi mu gis ni chaque weer wu dee ñi ngi koy fay xaalisam, mu waaru lool. Mu nekk di ko wër, dem ci liggéeykat yi laaj leen fan la Jo nekk. Ñu xamal ne ko ne Louis moo ko yóbbu ci tool yi. Ba ñu xëyee ci suba si, ba nga xamee ni togg na ba pare, mu waroon a dem noppalu ji, wante deful loolu. Mu dem ci tool yi fi Jo nekk, mu gis Louis ak Abi nuñ koy maltraité. Loolu merloo ko. Ba pare mu yërëmoon lool Jonam te bëggul woon boole ay magam ci yaayam, mu mujj leen bàyyi ci biir. Wante saay su Zo wàccee, mu dem ba ci këram, tibbal ko lekk ba mu fees dell ci benn bool, jox ko mu lekk ba suur, ba pare foroteel ko yaramam. Kii di Anita moom dafa nekkoon benn soxna su baax bu rafet xol, ba pare bari yërmande. Moom mënul woon gis Jonam di souffrir te du ci def dara. Te lool noonu mu doon defaral Jonam, kii di Jonam, dafa nekkoon lu rëy ci moom. Loolu taxoon mu gënoon a yokk liggéeyam ak jàmbaaram. Ba pare kii di Anita seetlu ñi nga xam ni ñooy ay magam, lu ñuy def Jonam metti woon na lool ba mu tàmbalee di feeñ ci yaramam. Ba pare kii di Jo bés bu sàkk mi ngi ci tool yi, Louis ak Abi di ko gën a yen lu diis. Ba pare saay su wàccee, Anita làqatuwaat ñëw këram, foroteel ko yaramam. Su demee ba nga xam ne mi ngi waaj a guddi, Jonam gunge ko ci yoon wi ñuy waxtaan di reetaan, nekkoon ay xarit yu mag, yóbbu ko ba këram. Ba nga xamee ni ay bés yu bari jàll nañ, ñoom ñaar ñu miinante woon lool ba xarit gi ñu nekkoon soppeeku doon mbëggeel. Lu ci bari kii di Anita ay timis yooyu da daan dem këram di ko toggal reer. Su paree ñoom ñaar ñu bokk reerandoo, ba pare toog waxtaan lu yàgg di kaf di ree. Benn bés Anita ak Jonam toog ci perron bi di waxtaan. Anita laaj ko ne ko ban dëkk nga jóge at ci ban famille nga bokk. Jonam perturbé wu, xamul lu muy wax. Mu tontu ko ne ko maa ngi jégalu bu baax, wante mënuma laa wax fi ma jóge. Mu wax ko loolu, wàccee bëti ci suuf, xaw a rus. Kii di Anita bàyyi ko ci biir, ba pare di wax ci xelam naan mun naa am bés dina ñëw dina ma wax fu mu jóge. Kii di Anita xam ni Jo rus na, mu tee ay loxoom, changer sujet boobu, di ko tooñ, di ko wax yeneen i wax. Ñoom ñaar ñu toog di reetaan. Bési di jàll, ñoom ñaar ñuy gën a jege, seen mbëggeel di gën a dëgër. Ñoom ñaar ñëpp daan yàqamtee wàcc pour gisante. Kii di Jonam saay su wàccee balaa muy dem tëddi, dina def lépp lu mu mën pour gisanteeg Anita. Ba pare seen gisee dañ ci daan sonn bay bëgg a dee. Ñoom ñaar.
Ñaar ñëpp dañ daan làqatu Louis ak Abi. Ñoom ñaar ku nekk am na lu la neex ci sa morom. Ki nga xam ni mooy Abi, moom li ko gënoon a neex ci Jonam mooy que dafa nekkoon nit ku baax, ku yaru, wante tamit ku mën a waxtaan. Jonam moom li ko gënoon a neex ci Anita mooy Anita xeebul woon kenn, nekk nit ku bari yërmande, rafet xol, baax, teg ci am yar ak teggin. Ñoom ñaar ku ci nekk sa jikko morom neex la. Kii di Juliana moom, chaque aljuma moom da daan yëkkati xaalis bu bari di ko séddale néew gi doole yi. Mu amoon lu ko jaaxaloon lool, ndaxte nit ñu ñàkk ñi daan wër di yalwaan ci marché bi chaque aljuma dañ daan wàññeeku, du ci daan gis kenn. Mu waaru woon lool ci loolu. Kii di Juliana toog di ci waxtaan ak ay doomam. Kii di Louis tontu yaay ji ne ko loolu seetlu naa ko bu baax, ne ko te loolu maa ngi koy seetlu depuis ba fi Jo ñëwee ba léegi, te naa def ay recherche ci loolu. Sama xalaat mooy Jo moo leen di jël di leen jaay. Ba pare kii di Abi dëggal loolu, naan man waajooju wóoluwuma ko dara, kooku ku louche la. Kii di Anita mer lool, di xuloog ñaari mag yi, ne leen lan moo tax kooku neexu leen, bàyyi leen doomu jàmbur ji, defu leen dara. Mu wax yaay ji ne ko temps yële ca ginnaaw Abi daanu ko woon jox añ, ba ma ñëwee si yow boole la, mu meroon si loolu, gisanteeg Louis, xamuma lu ñu waxtaan. Depuis boobu ñu jëlee John ci usine bi yóbbu ko ci tool yi di ko defloo ay liggéey yu metti. Kii di yaay ji di Juliana ba mu déggee information boobu mu meroon lool, ba pare ne leen li ngeen di def nii dama bëgg ngeen dakkal ko léegi léegi, dama bëgg ngeen yóbbuwaat Jo ci usine ba, da ngeen génn ci moom bàyyi jàmbur, defu leen dara. Yaay ji mer lool, yuuxu leen ne leen yéen ñaar génn leen sama néeg. Ba nga xamee ni ay 2 semaines yooyu jàll na, kii di Louis am benn xaritam bu ñëw seetsi ko ci këram, ñu koy woowee Bachir. Mu nekkoon benn xaritu benn bakkanam bi nga xam ni ñoom ñaar ñoo foowandoo bañ nekkee xale. Temps yi nga xam ni ñoom ñaar ak seeni waajur amuñu woon dara. Kii di Bachir mu nekkoon benn waay bu amoon xaalis lool. Mu ñëw ci dëkk bi seetsi woon xaritam, wante loolu kase indiw ko fi woon. Louis daf ko waxoon ni soo ma seetsee ma lijjanti la Anita nga takk ko mu nekk sa jabar. Ñu toog seen saal di waxtaan, di fàttaleeku seeni jaar-jaar, ba pare di yuuxu ci kaw di reetaan. Ba nga xamee ni guddi gi jot na, Louis dem gisanteeg Anita, toog waxtaan ak moom, wax ko ne ko Bachir da koo bëgg, daf koo bëgg a def jabaram. Kii di Anita tontu ko ne ko mënula génn ak moom, ndaxte xolom instant yi am na ku ci nekk ba pare. Louis laaj ko kan la, Anita ne ko mënuma la koo wax. Louis nekk fa di ko baab pour mu génn ak Bachir, naan ko kii mun na laa yor, borom xaalis la. Wante kii di Anita ne moom munul trahir kim nekkal instant yi. Louis génn néeg ba meroon lool, ba pare dem wax Bachir ne ko Anita nee na nga may ko tuuti temps, dina ci xalaat. Ba ñu xëyee ci suba si ay timis yooyu, Bachir solu ba rafet di doxantu ci mbedd mi, mu gis benn jardin public. Anita toog moom kase ci benn banc di xalaat. Amoon na benn boutique bi nga xam ne soreewul jardin public bi, muy jaay ay fleurs yu rafet. Bachir jënd fa benn bouquet fleur bu ci gën a cher, yore ko dox ci mbedd mi kontaan lool, changé doxalinam di ree. Mu dem ba ci jardin public ba, mu gis Anita ak Jonam longante di waxtaan di reetaan. Kii di Bachir découragé, yaram bi yépp sumeeku, mu sànni bouquet fleur bi ci suuf, tourné dem yoonam. Mu dem expliquer ko Louis ak Abi, ne leen Anita munoon na ma wax ni daa am ku muy génnal, ma dem xooli ji keneen, looloo gënoon ma toog di xaar. Kii di Louis ak Abi ñoom ñaar ñu calmer Bachir, ba pare ne ko xam nañ ki ngay wax, kooku xaritam dong la, Anita génnalu la kenn. Louis laaj ko fan la ko gis, Bachir wax ko ko, moom ak Abi génn kër ga jubali foofu direct. Ba nga xamee ni yegsi nañ ci jardin public bi, ñu gis Anita ak Jonam toog di waxtaan di reetaan. Abi ñëw ba ci Anita ne ko ñëwal wuyu sama yaay, daf la soxla léegi léegi, ba pare jàpp loxoom xëcc ko di ko diri. Ba nga xamee ni Abi ak Anita sori nañ, kii di Louis ñëw ba ci Jonam song ko, dóor ko, daaneel ko ci suuf, ne ko yow vrai baadoola nga, ñu may la tuuti nga bëgg a jël lépp. Ne ko ah kon da nga gis ni famille am am na xaalis rek nga bëgg a dugg ci moom, wante loolu doo ko fi amee tey. Ne ko dama bëgg nga bàyyi sama raq, yéen ñaar du mësa ne, ndaxte moom mi ngi bokk ci famille bu am, te yow contraire bi la, danga ñàkk, amoo dara, su dul woon ci sunu entreprise bi ngay liggéeyee da ngay torox. Louis tuflil ko ne ko jaam yu ma mës a gis yëpp yow laa ci gën a bañ, tourné dem yoonam. Kii di Jonam jóg faxas yére yu mu soloon, ba pare di wax ci xelam naan li mu bëggoon am na ko, mission am jeex na ci dëkk bi. Pourtant mi ngi dox gémmiñ gee ngi nàcc, wante lijjantiwul woon loolu. Moom mi ngi kontaan di wax ci xelam naan Anita nee na bëgg na ma takk ko, léegi yaayam rek laay waxtaan ak moom, su d'accordee rek samay mbir baax, ma dellu dëkk ba. Benn bés kii di Jonam dem seeti ji patron wam di Juliana, wante ba mu yegsee Kim doon seet dafa génnoon. Mu fekk fa Louis ak Bachir ñu nekkoon ci ëtt kër gi di waxtaan. Boobu Anita ak Abi ñi ngi woon ci waañ wi. Ba nga xamee ni Louis dégg na Jonam di nuyoo ba pare ne mama Juliana lay seet, mu tëb fekk ko ci bunt bi, poñe ko, ne ko: "Yow, waxuma la woon ni nga bàyyi sama raq? May wax tey ngay osé ñëw ba ci kër gi naan danga koy seet si." Jonam ne ko: "Tey Anita indiw ma fi, sa yaay laa doon seet." Louis yuuxu ko, ne ko: "Man duma wax ngay wax." Ne ko: "Su may wax dangay noppi." Kii di Bachir dégg coow li, ñëw ba ci ñoom naan: "Lan moo xew fii?" Mu gis Jonam, mu ñëw ba ci moom ba pare ne: "Waa, kii du Jonam?" Jonam xool ko, ne ko: "Monsieur, danga juum, man Jo laa tudd." Ba pare mu wax Louis ne ko: "Bëgguma benn coow, mère bi moo ma fi indi woon tey, te comme que newu fi, bàyyi ma ma dem sama yoon." Jonam génn kër gi di waaxu waaxu yu metti, Bachir topp ko. Ba nga xamee ni ay benn waxtu yooyu jàll na, Jonam yegg ci këram, toog tuuti, mu am ku fëgg ci buntam, mu ubbil ko, mu nekkoon Bachir. Jonam téye yéreem, xëcc ko mu dugg ci biir kër gi, ba pare crochet bunt bi. Ñoom ñaar ku nekk akolaat sa morom. Bachir ne ko: "Lan ngay def ci dëkk bi, mon frère? Lu tax ngay sol yére yu simple yi? At lan moo tax nga dëkk ci kër gu mel nii?" Ne ko: "Soxla naa ay explication, duma génn fii te waxoo ma li xew."